Démb nag moom sama borom daf fi dogal démb ñu am fi lu métti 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 métti, muy kenn ci sunu xale yi nga xam ne nappkat la, ñu ko doon wax Mama Ndiabel. Yaakaar naa daal bu ma juumul war na am ay war na dugg daal ci quarantaine bi daal, war na am ay 40 at ak lu topp bu ma juumul. Jóge nañ fi démb dem géej ay booru 18 heures, 18 heures. Ñun biñ ñëwee, man maay jógee kër ga ay booru 1 heure du matin ñëw fi lañ nekk di peese xale yi nga xam ne jot nañ teer suñ mool yi. Alors bi ñu demee ba 3 heures du matin ci la sama benn xarit woo, ñu koy wax Abdoulaye Diop séeréer, ci la ma woo téléphone ne ma paraît-il xale yi dañ def accident ak beneen gaal. Ma ne ko ah, ma woo ki nga xam ne ñoo nekk di liggéey muy Samba Dee, ma woo ko. Diggante bi ma koy wooyee ñoom ñu teer, fekk ñoom dañ mbëkkante ak beneen gaal. Ci mbëkkante boobu nag am na ci kenn koo xam ne moom gravement dafa blessé, loxo bi daal moo gaañu gaañu métti métti métti, ñu koy wax Mouhamed Tamoura. Diggante boobu ci la sama xarit boobu Samba Dee ñëw, ñu dal di jël kooku évacuer ko hôpital régional. Bi ñu demee ba ca kanam nag ñu ne ñu Mama Ndiabel boobu nga xam ne moo wàcc liggéey, yàlla na ko sama borom xare aljana ti yéex ñu jaahil Moustapha, ñu ne gisuñu ko. Ci laa ne xale yi kon nañ jël beneen gaal gi ñu dem seeti. Ñu dem, malheureusement bañ demee dellu si ay booru 6 heures ni man matin dama perdre, xool nañ foofu yëpp mais gisuñu dara. Ma ne kon xaaral après daañu woo sapeur pompier yi, bu ko defee ñoom bu ñëwee ñoom ñu doog a dem xooli ko xam. Ay 7 heures du matin bi nag ci la gars yi dem, sapeur yi dem. Bi ñu demee ànd xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci gaal gi, bi ñu ñëwee bu ci position bi nga xam ne foo la gaal gi diigee, ñu ne leen fii la. Ci la sapeur yi wàcc nag, yàlla dogal ñu gis ko. Alors bañ ko indee aussi noonu lañ ko jëlee yóbbu ko hôpital régional. Bon, xam nga mbir bi tamit du gaaw, waaye il faut yoon aussi def loxoom, def liggéeyam. Waaw, noonu daal la procédure demee. Moom mu ngi dëkk Bangaanga la dëkk. Waaw, xam naa ne bu ñu yàlla dogalee ñu jël corps bi, xam naa ne Bangaanga lañ koy yóbbu incha allahu rabbi soobee yàlla.